Salaamaaleykum maître Ousmane Seye, am nañ mbégte lool dalal la ci sunu émission Amul Nëbboo. Sénégal nag, maître Seye kenn du ko présenté, ñëpp xam nañ ko, muy avocat à la cour, nekk avocat boo xam ne aussi dina défendre dossier yu bari, rawatina bi mujjee te indi coow lu bari, mooy dossier ki nga xam ne moo di chanteur bi di Thione Seck. Maître Ousmane Seye, bi ndogalu justice daanoo, nee nañu sa client condamné nañ ko 3 ans ak 8 mois yoo xam ne 8 mois ferme la, waaye Yàlla def na jotoon na tëdd dans la détention préventive 8 mois yooyu, ba tax na fi mu toll nii delluwul kaso. Waaye nag liñ ci dégg mooy da ngeen a décider def pourvoi en cassation, maanaam song li nga xam ne mooy décision boobu ci cour de cassation. Lu tax ngeen décider loolu, gannaaw ba nga nuyoo ñi nga xam ne ñoo ñuy déglu di ñu seetaan?
Jërëjëf Amadou, maa ngi lay gërëm ci invitation bi nga ma defal ci sa émission bi ñuy wax Amul Nëbboo, di nuyu sa téléspectateurs yi fii ci Sénégal ak ci bitim réew. Dossier bi nga wax muy dossier Thione Seck, effectivement démb rek tribunal dafa joxe ndogalam ne daan nañ Thione Seck 3 at yoo xam ne du ko tëdd, mais 6, 8 weer yoo xam ne ñu ngi koy wax 8 mois ferme. Mais loolu, comme ni nga ko waxee, tëdd na ko ba pare, kon boog Thione Seck du tëdd kaso. Mais dafa décider moom ak ay avocat yam, man sax ma jiitu ci, pour ñu attaquer décision boobu, parce que décision bi dafa jaarul yoon.
Waaw, lu tax décision bi jaarul yoon?
Naa la wax ñetti yëf yoo xam ne moo tax décision bi jaarul yoon. Thione Seck dañ ko njëkk a àtte tribunal bu Ndakaaru bii. Bu ñu ko àttee, bu ñu layoo ba pare, juge bi xool dossier bi, parce que ñun dañ ko ne woon, man mii di wax ak yow, man may avocat Thione Seck, bañ ko jàppee, jabaram moo ma oo ci guddi ne ma jàpp nañ Thione Seck. Ma xëy suba dem gendarmerie, section de recherche, waxtaan ak commandant ba, ne ko dama bëggoon seet sama client Thione Seck. Mu ne ma: "Ah maître, mënoo ko gis parce que amagu fi 2 fan." Ma ne ko: "Ah, loi bi de dañ ko soppali, dafa am règlement boo xam ne ñu ko jël sut nañ sax assemblée bu Sénégal, parce que ñu ngi ko jël au niveau de l'UEMOA. Ñu ne lekk képp koo xam ne woo nañ ko police wala gendarmerie, bu ñu ko wooyee rek avocat yi mun na teew." Mu ne ma: "Loolu maître, bu fekkee ne am na aussi accès gul ci ñun, duñ ko appliquer." Te li ma lay wax, loi boobu bi ñu ko jëlee 2015 la woon. Thione Seck ñu ngi ko jàpp 2016, moo am na at Sénégal bañ a appliquer loi boobu. Guinée, Mali, Niger yépp appliqué nañ ko sauf Sénégal. Ah, man tamit bañ cee xuloo, ma jóge fa dem constaté ko. Bi ñu ñëwee di layoo, ñuy duwaat yëfee ci kaw table bi, wan juge bi ne ko Thione Seck kat, bañ ko jàppee gendarmerie, dañoo aaye avocat yam gis ko, aaye ko mu waxtaan ak avocat yam. Te loolu texte bi dafa ne bu ñu ko defee rek, procès verbal fu ñu ko dégloo dafa nul. Juge bi aussi di juge bu xarañ lool, mooy président Maguette Diop, ma koy nuyu aussi di ko gërëm ci décision boobu mu jël, parce que décision bi, bu fekkee da nga jàng droit, nekk juriste, vraiment sa xol day sedd ndax niñ ko motiver, parce que juge buy jël décision daf koy motiver, maanaam dafay wax li tax mu jël ko, teg ko ci yoon, teg ko ci ay article, firnde ko, daal di conclure ne loolu moo tax mu def lii. Vraiment décision bu mucc ay boo xam ne képp koo xam ne juriste nga fii ak feneen war nga ko jàng, jàngaat ko ndax ni mu seddee xol. Bi mu defee loolu, mu ne moom Thione Seck mënuñ suri ci fii parce que procédure bi baaxul, nañ ko dégloo baaxul, procès verbal bi baaxul, donc àtte mënul am. Annulé nañ ko, ne procureur, yow mi ko doon topp, na nga wuti beneen pexe pour topp ko, mais topp bi moom baaxul. Xam nga loolu bu ko juge waxee, procureur dafa war a seet beneen pexe.
Maanaam reprendre procédure.
Pour reprendre procédure bi. Waaw, loolu mooy yoon. Xam nga yoon vraiment am na ñu jàng yoon, mais dese nañu xam yoon, parce que yoon déggin la, dafa am démarche scientifique, dafa am esprit juridique Boo xam ne ay bët yoo xam ne moom nga war a di jàngee yoon, am ay nopp yoo xam ne moom nga war a di déggee yoon, am làmmiñ boo xam ne moom nga war a di waxee yoon. Yooyu boo ko amul, loo jàng-jàng yoon, nekkoo nit yoon. Donc mu ne renvoie le procureur de la République à mieux se pourvoir, annule le procès verbal. Kooku mooy nee nañ procureur, topp bi nga topp Thione Seck baaxul, yoon wi baaxul, utal beneen yoon boo ko mën a toppee. Normalement procureur dafa wutaat beneen pexe fu mu waroon woowaat Thione Seck pour reprendre procédure bi. Loolu la ko juge bi wax. Mais procureur deful loolu, dafa def appel. Mu defee appel.
Mais appel boobu am na ci droit wala amu ci droit?
Amu ci droit.
moom Procureur.
Cour procureur sax mun na def appel, mais juge bi ko recevoir, ki nekk juge cour d'appel, moo ko waroon wax ne ko yow lii ñuy lambat pareegul, da nga wut beneen pexe ba ñu juge ko au fond, nga soog a ñëw ci man.
Waaw, mais
Wala boog bu ko recevoir ne dafay def appel, mu yem ci appel ba.
Merci. Bu ma la déggee, appel balaa nga koo def ci lu ñu décision bu ñu rendre la ñuy appel.
Xam yoon dafa ne bu juge rendre décision ci ay exception, ci ay nullité wala lu ñuy wax jugement interlocutoire, amoo droit def ci appel tant que amul jugement au fond, tant que acté wuñ ko au fond. Loolu la yoon wax. Décision bi nga xam ne moom la première instance rendre du décision boo xam ne dafa ne Thione Seck def na wala Thione Seck defut. Dafa ne yoon bi ñu jaar pour topp Thione Seck baaxul, donc du xool sax ndax Thione Seck moo def wala Thione Seck bu defut. Xam nga, donc rendre décision au fond. Yoon dafa ne loolu waroo ci def appel. Mais procureur ne procureur utal beneen yoon boo toppee Thione Seck. Procureur def appel, ñu nangul ko ko.
Cour d'appel nangul ko ko.
Cour d'appel nangul ko ko. Bi mu defee, ñun avocats yi nee nañ cour d'appel: ah, boo ko nanguloo appel bi day ci nga yem, parce que yoon dafa am benn article bu ñuy wax article 497 du code de procédure pénale. Bu yeboon ñëpp dem liiri ko, ne boo defee appel day cour d'appel, juge d'appel bi dina la àtte ci limité appel bi, ci li nga xam ne ci nga def appel. Ci lan la procureur def appel? Mooy lii yoon ne procureur, yoon bi nga jaar pour topp Thione Seck baaxul. Moom mu def appel kañ dafa war a wane ne yoon wa baax na. Foofu rek la cour d'appel war a yem. Ah, ñu ñëw cour d'appel, non seulement daa di ne procès verbal bi nga xam ne dañ ko annulé woon, moom daf koy xaaj, am lu baax, am lu baaxul. Xam nga procès verbal benn document la. Même cour boobu moo atte woon Khalifa Sall. Bi ñu ñëwee, ñu jox ko procès verbal boo xam ne dafa am dañ ca dàqoon avocat bu Khalifa Sall bi ñu koy déglu. Cour boobu moo annulé procès verbal bu Khalifa Sall. Ba pare atte Ndax la ko avocat yi fekke woon bi ñu koy.
Ndax lañ dàqoon avocat. Procédure ba nul.
Waaw, procédure bi nulul yëpp, parce que dafa amoon beneen document bu ci nekkoon, muy rapport inspection générale d'État. Donc cour d'appel sukkandiku ci rapport inspection générale d'État pour àtte Khalifa Sall.
Maanaam jël beneen yoon pour topp ko.
Thione Seck nag amutoon rapport bu fa nekkoon, procès verbal ba rek moo fa nekk. Donc bu nulee yëpp nul la, dafa war a arrêté. Mais juge d'appel bi daal di ne appel bi baax na. Ba pare jël procès verbal bi nga xam ne premier juge moo ko annulé woon, mu ne ko non, yow sa annulation bi dafa ëpp. Am na lu ci baax, am na lu ci baaxul. Man dinaa topp Thione Seck ci partie bi nga xam ne baaxul. D'abord loolu mu def rek jalgati na yoon, parce que yoon dafa ne procès verbal benn document la, day baax wala mu bon. Moom mu jël benn document ne lii baax na, lii bon na. Ba léegi ñun xamuñu sax ci ban partie la interroger Thione Seck. Ba pare ne àddina nag léegi dafay atte Thione Seck, seet ndax def na wala deful. Or cour d'appel mooy cour d'appel, boo defee appel dafay fekk ne première instance, juge bu njëkk bi dafa joxe dogal ci atte, nga def appel, mu daal di la atte ci dogal boobu.
Ni maanaam d'accord ci dogal bi nga def appel.
Voilà, tandis que procureur li mu defoon appel mooy ndax procès verbal bi baax na wala baaxul. Donc foofu la juge bi waroon yem, ne baax na wala baaxul. Bu nee baaxul, delloowaat ko tribunal bi, ne ko comme yow atte woon Thione Seck ndax def na wala deful, atte ko def na wala deful. Su ko defee ku ci d'accordul defaat appel, ñu mu ñëw ci man. Loolu la juge bi waroon def. Mais dafa ne procès verbal ba lii baax na, lii baax ba pare ne léegi nag daf koy atte au fond. Ci kaw fan la ko teg? Parce que amul benn décision au fond boo xam ne juge, premier juge bi wax na Thione Seck def na wala Thione Seck deful.
Balaa cour d'appel mënoon atte Thione Seck naan def na wala deful, dafay fekk premier juge bi atte Thione Seck ci def na wala deful.
Maanaam dafa mel ni première instance bi dañ koo tëb.
Dafa tëb, dafa tëb, amul appel parce que kenn attewul Thione Seck première instance ne def na wala deful.
Kon règle double juridiction moom dañ ko Waaw, règle double juridiction moom daanu na.
Appel amu ci. Appel amu ci.
Waaw.
Mu daal di jël ndogalu boppam ne man dinaa atte Thione Seck, seet ndax def na wala deful, bien que kenn saisiruma ci benn décision boo xam ne rendre nañ ko boo wax ne Thione Seck def na wala deful. Jël responsabilité atte ci Thione Seck, condamné ko. Alors conséquence bi mooy wax mooy lan? Mooy tey atte na Thione Seck, condamné na ko, Thione Seck mënul def appel parce que moom juge d'appel la, mënul atte ci loo xam ne premier juge attewu ko. Mu tëb loolu, attel boppam, privé Thione Seck de son droit de faire appel.
Parce que buy def appel, fu mu koy defee?
Fu mu koy def? Ki waroon def appel.
Ca moom, te moom jugé na ko ba pare.
Waaw, moom ci boppam mooy juge d'appel. Moo xëy suba jël affaire bi, jugel ko boppam en appel ci amul décision première instance. Xam nga loolu musiba la. Fi mu nekk nii Thione Seck mënatul def appel. Xañ na nit koo xam ne condamné nañ ko mu am droit def appel, xañ na ko voie d'appel, te loolu dafa garaaw ci procédure. Thione Seck mënul def lu pourvoi en cassation. Pourvoi en cassation nag, boo ko dékkee, bokkut ak appel, parce que pourvoi en cassation, juge bu Cour suprême, li muy seet, day seet ndax juge bi ni mu àttee jaar na yoon wala jaarut yoon. Mënatul delsi ci Thione Seck def na wala deful. Donc lor na doomu jàmbur. Te loolu ko bàyyee noonu.
Maanaam Cour de cassation, est-ce que respecté nañ yoon wala respecté wuñ yoon ci niñ ko jugé, loolu lay xool.
Waaw, loolu nag buñ ca demee, cour de cassation mënul lu dul casser décision bi, parce que dina xam ne cour d'appel tëb na benn instance Thione ba pare àtte Thione Seck.
Premier jugement bi.
Waaw, parce que premier jugement amut. Ba pare cour d'appel arrogé wu le droit ne Thione Seck dama lay àtte par force, même bu fekkee ne saisiruñ ma par appel, même bu fekkee ne amul benn juge bu la condamné ne def nga wala ne defloo, amul ca. Man loolu gëmm naa ci, mais dinaa la àtteel sama bopp par force parce que man la neex. Loolu la def, affaire maa tey.